Ko internet Actubuzz, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax a baax dalal ki nga xamante ne mooy Ahmed Khalifa Niass. Ñu amati mbégte bu baax di ko dalal ci li nga xamante ne mooy suñu émission bi nga xamante ne tey ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ne mooy yittey doomu adama yi ak jàngoro yi nga xamante ne tey doomu adama yi bari ñu ngi koy jàngateel fii ci àdduna bi. Mais biñ ko defee noonu tamit, ginnaaw bañ ko bàyyi mu nuyoo, xam nañ ko koy gis trop, dañ ko xoolaat tamit ci li nga xamante ne mooy gise gise bi lan la. Ahmed Khalifa Niass, dañuy laaj ci loolu tamit ginnaaw bañ la nuyoo ci loolu. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Aouzu billahi min alcheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumata wa nuur, summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Mbokki jullit yi, mbokki internet, mbokki réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp kenn ku ci nekk foo man di nekk rek di safoo site bi, maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Jërëjëf Ahmed Khalifa Niass. Li nga xamante ne mooy ñu gëj a gis tuuti, lan moo war a gëj gise bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, julli ci yonent bi. Parce que ñun dañoo nekk kilifa yoo xam ne ñaareel buñ génnee rek dafa am lu ñu génnee. Li ñu génne mooy pare pour dimbale askan wi. Waaye bokk ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi wala topp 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 mbir yi nga xam ne mbiri buzz la, ñu nekkuñ ci loolu. Tey fii may wax ak yow, Saalum laa jógee. Defe naa ne am na soxla yoo xam ne foofu laa koy fajijee.
Dëgg la.
Yenn yi daf may jaral taju xalwa, yenn yi daf may jaral téye sama kurus. Loolu moo waral ngeen gëj maa gis, waaye du dara, maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Dëgg la, jërëjëf Ahmed Khalifa Niass. Ñu amati mbégte, kontaan baax a baax ci li nga xamante ne mooy kàddu yi nga tontu léegi léegi léegi. Mais balaa maa ñëw yow ci mbirum ñaan, yéen da ngeen a bokk ëtt boo xamante ne mooy ëttub xam-xam. Ngeen juddu ci li nga xamante ne fekk ko seen i maam ak seen i baay, mu nekk ci yéen li nga xamante ne mooy ci yéen. Tey lan nga wax ci loolu?
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax la. Comme tey nu koy mbër yi di faral di waxee.
Dëgg la, waaw.
Xam nga Sénégal nag moo naqadee wax. Tey boo xoolee mën nga gis mbër moo xam ne dafay toog ne man xaalisu mbër laa lañ ma ngéntee.
Dëgg la.
Waaye ñun xaalisu ñaan Yàlla lañ ñu ngéntee. Wallahi azim.
Dëgg la.
Xaalisu ñaan Yàlla lañ ñu ngéntee. Benn suñu waajur tëju na xalwa ba Yàlla dogal ñun ñu sosu ci. Fa tey siège bii ñu toog, buñ fi jugee suñuy dooma fii toog. Suñ doom jooj bu fi jugee suñuy sët moo fi toog. Moo tax du yàqu.
Waaw.
Moo tax dafa nekk loo xam ne waaris la, donn la boo xam ne dañ ko jëlee ci suñuy maam ak suñuy maamataat. Léegi loolu moo waral nag ñaareel ñu tàggat ñi ñu xam ñoonu yoonu ñaan Yàlla. Nee naa la ñiy génn bari na.
Dëgg la.
Waaye kuñ ne woon tey la sa baay nekkoon nekk ca wala la sa maam nekkoon nekk ca, ñu ci ñuy génn dootul bari.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo loolu ci li nga xamante ne mooy ci côté ñaan. Comme li ma la wax léegi léegi naa la, ñoom dañoo judd ci li nga xamante ne mooy ci ëttub xam-xam. Moo tax Yàlla suñu borom toujours dana ni ci jagleel may leen ci li nga xamante ne mooy ay wilaay yi am solo yu daraja yi am solo. Mais ci li may waxtaan ak yow mooy ci mbirumu seet ak listixaar, ban moo ci gën a gaaw jamono ji pour gis li nga xamante mooy ajo doomu aadama bi, lan la ci?
Ñaar yëpp nag di wér na, lu wér la, ñaar yëpp man dinaa koy def. Mais nag listixaara moom moo ëpp li may def. Parce que sëriñ bu manut seet beeboo nga tekki sa ndomba tànk. Ñaan dëgg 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 dëgg, buntu ñaan dëgg dëgg mooy nga seetal nit ki. Doomu aadama nag boo ko seetalee moom bu paree boo ko waxee dana xam ne kii kat li ma wax lu am la wala amut. Ndax balil linsaani ala nafsi bashira, kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax na man ñaareel du ma bàkku ci loolu, du ma ne maa ko fi dàq, mais Yàlla may na ma may boo xam ne bu ma xamee sa tur, xam sa turu yaay, foo man di nekk ci réew mi dinaa la wax ba wax la ni nga toogee. Loolu kenn mënu koo dindi. Bu dee listixaar la moom la ñuy fanaanoo te suñ kurus am yuñ liggéey, Yàlla danañu wan lu leer ci yow. Bu dee seet la moom ginnaaw waxtu mën nañ koo def wax la loo xam ne lu leer la ci yow. Waaye ñoom ñaar ñëpp a wér. Waaye bi may ëpp di def na di koy defal samay client mooy listixaar, mooy fanaanoo.
Dëgg la. Comme lu ñu may ñëwee jooni jooni, comme jamono ji mbirum jooni jooni dafa am, ñi nga xamante ne dañoo nekk ci yeneen dëkk yi wala ñi xam ñu biir Sénégal sax, mais duñ mën a déplacer seen temps loo xam ne bu ñu la woowee téléphone rek wala seen tur yi ak seen tur ba dina mu li seetal la.
Ah waaw, ku ma xam sa tur naa xam sa tur, xam sa tur yaay rek. Loolu rek laay soxla ci doomu aadama. Man ñi may ñaanal sax boo xoolee ñi ma ci gisul moo ëpp, parce que yaakaar dafa fort.
Dëgg la.
Gis nga kurus gii, 2 heures du matin ba 6 heures du matin, wallahi fii laay toog di jàllale soxla yi, te lu ma tëdd lu dul julli naa fajar. Ñaan dafa métti, ñaan dafa am àq.
Dëgg la.
Te tamit ku la jox xàqam, ku la jox dërëmam, xamoo nan la def ba am dërëm boobu, nga jël ko toog ak moom. Billaahi ku ci nekk nekk ci ay tappale, bis dana ñëw da nga ko génne wala sa njaboot génne ko. Moo tax man damay sóoraale loolu.
Waaw.
Dëgg la. Ci noonu ci li nga xamante ne mooy ci côté ñaan liñ ci waxtaan léegi léegi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci tey doomu aadama yi. Mais beneen chose bi nga xamante ne maa ngi la koy laaj ci mbirum kaaraange. Dañ ciy faral di liggéey.
Waaw, kaaraange dañ ciy liggéey, dañ ciy liggéey liggéey yéeme sax. Boo xoolee ndomba gii nga xam ne ñaare luñ koy liggéey bari na. Ndomba gi juróom-ñaari gëw lay am. Lii bu dee doomu aadama kaaraange rek la bëgg, bu ko takkee jaratu muy laal leneen. Lii boo ko takkee nekk ak sa noon sax baaxul ci moom. Yaa ngi dégg? Boo ko takkee nekk ak sa noon sax baaxul ci moom. Téere bii nga xam ne fu ne dafay dem ci réew mi. Téere bii deru bukki lañ koy liggéeyee. Mooy ku bëgg xabool, bëgg kaaraange, bëgg wërsëg. Secret maam Alaaji la boo xam ne dañ koo liggéeyee téere bii. Day dem fu ne. Day dem fu ne. Waaw. Parce que kaaraange bu ànd ak wërsëg, ànd ak bayra, ñeent ñett yooyu la doomu aadama yi bëgg.
Dëgg la.
Te loolu yëpp la moo composé téere bi. Ma ciy sant Yàlla, liggéey bi metti ni mais fu ne lay dem. Fu ne lay dem, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Da ngay dégg ci ñenn ci sëriñ ci dañ naan kaaraange bu ëppee ci nit mën na tëj nit ki.
Ah, man nag gëwma loolu. Man dama gëm ne jamono jii ñu toll, doomu aadama lépp loo am ci kaaraange doyul. Fii ñu toll nii ak réew mi fi mu toll nii, doomu aadama lépp lu mu am ci kaaraange bu mu ko nawloo, na gën a yokk. Parce que lii yàqal nit ñi mi ngi ci biir nit ñi. Tey boo déggee sog yi ngay dégg.
Waaw.
Accident yi ngay dégg ci réew mi. Seytaane la ak rab ak ñi nga xam ne amuñ kaaraange ñoo ciy de lor. Awa man yaxshu an zikri rahmaani nu qayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarinun. Dañoo dëddu Yàlla, dëddu ay nitam, mooy sëriñ si, dëddu téeréem bi alquran, moo tax Yàlla boole ñeeg seytaane. Beneen bi Yàlla ne ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa yaamurukum bil fahsha. Seytaane ci boppam dafay xañ a wërsëg. Ñaareel tëju tëju yi nga gis yëpp boo tompee daa tànk yi ba ci biir seytaane la. Inna seytaana aduwwan lakum fattaxisu aduwan. Seytaane nag mooy noon bu gën a mag. Moo tax instant bi nit ñi ñu ci bari lu ñuy def tayatuñ ko. Seytaane leen yàqal. Yenn saa nga gis nit jël paaka jam nit. Boo toppee tànk yi ba ci biir seytaane la. Moo tax jamono bii lu waay ut ci kaaraange doyul. Loolu moom maa ngi ci insisté waat. Waxuma ne ñëw leen ci man.
Dëgg la.
Forcé wu ma kenn mu ñëw ci man. Waaye lu waay am ci kaaraange ci jamono bii, surtout ci xale yi, doyul. Ndax saytaane ngi yàqal nit ñi.
Dëgg la. Kon secret bi fi mu ne nii mooy ñu wuti kaaraange ñaan lu suñu yaram yi.
Loolu rek, loolu rek laa ci xam. Xaw ma ci leneen nag. Réew mi dana yëngu.
Waaw.
Dana yëngu de. Waaw.
Ci côté boobu laay duggee yow si ci réew mi dina yëngu. Ousmane Sonko ñu convoqué ko li nga xamante mooy le 2 février bi. Tiitaange am na, coow li bari na. Gis nañ ci mbër mu ci mel ne Siteu génn def ci ay sorties, am lu mu ci wax. Ci réew mi kon jeunesse bi nañu teey bañ a lii, mais yéen en tant que sëriñ ci lan ngeen wax ci loolu tamit? Loolu bu ñëwee mbaa du indi musiba?
Waa, li ma ci mën a wax laaye ko biir mbokk yi. Parce que man comme ñaare ni ma koy faral di waxee, man utuma bës ci kenn.
Dëgg la.
Moo xam opposant, moo xam nu ñu koy waxee.
Parti au pouvoir yi.
Parti pouvoir, man utuma ci bës kenn. Man bës bi ma am daf ma doy sëkk. Man dama judd ci famille bu sell. Famille boo xam ne boo toogoon rek say taalibe dañ takk ay àddee indil la. Waaye nag dinaa wax sama gis-gis. Sama gis-gis mooy yooxu mën na jóg fuñ ko foogeewut. Ousmane Sonko ci boppam, fii ñu toll ni ak lu ñu Yàlla wan ci suñu kurus, ñaan rek ko mën a xettali. Billaahi wallaahi tallaahi, képp ku ko wax ku dul lu dul loolu yaa ngi koy nax. Wax ju bëri du ko dimbale. Yaa ngi dégg? Ay génn bu bëri du ko dimbale. Lenn moo koy mën a dimbale mooy ñaan Yàlla dëgg. Loolu rek ko mën a muccal jamono jii may wax ak yow, mais du leneen. Man nag qulil xaqa min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Dinaa wax li ma Yàlla wan te di ma koy xamal muy dëgg ci man. Kum neex nga gëm, kum neex nga weddi.
Dëgg la.
Mais wax naa li sama gis-gis.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Ahmed Khalifa. Li nga xamante ne tey mooy waxtaan bi am na solo loolu. Ah, moo Ahmed Khalifa Niass moom dinaa la xale la, mais xam-xam dafa màcc ci li nga xamante ne ci mbirum xam-xam. Mais ñu ñëw gis sa retrouvaille bi nga xamante ne ñu tey jóge nga li nga xamante ne mooy Saalum. Lan bagage nga demoon liggéey ak yan nga indi? Parce que gis nañ tey ay sunguf yu xamante ne nduroowut, yu bëri na ay couleurs yoo xamante ne ay sunguf la. Sunguf yi ci yan lan lay dox ci tey ci wàllum ñaan?
Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, xam nga nit ki lépp lu lay Yàlla suturaal nga nekk ci muy dëgg ci yow, da nga ko war a jox xàqam.
Dëgg la.
Nit ku la ñëw jox la dërëmam, xamoo fan la jëlee dërëm boobu. Gis nga, moo tax sunguf yi daf ñuy jaral ñun ñuy voyage yi lu sori uti ko. Sunguf bii ngay gis, ci wërsëg lay dox. Gis nga sunguf bii, bu dee xam nga alam nasarax, am na lim buñ bind ka. Waaye nag am na si ñoo xam ne ñoo bëgg ñi leen di nax. Nañ waxante dëgg. Am na ñoo xam ne dañuy xam fu baax ne ko fu ñukk di xooli fu ba. Man tey sama papa tey, du ñàkk foofu laay tëjee.
Waaw.
Sama papa tey, billaahi, lim dimbale ci ay nit ñoo xam ne seeni mbokk ñàkkoon nañ ci yàgg. Marché bii boo fi duggee, mën naa laa wan lu mat 10 nit yoo xam ne ba ñuy ñëw kër ga dañ leen a yeew indi leen.
Dëgg la. Waaw, moom dana faj yooyu, ay dof, ay ñoo xam ne rab dana sonal, jinne.
Te tey boo demee këram lii ku laylan aw naxaaram.
Dëgg la. Jërëjëf, kaddu yi am na solo ci li nga xamante ne mooy li ñuy souligner nii, di wax gars yi suivre leen émission bi nga xamante ne tey def nañ ko Ahmed Khalifa Niass, muy émission bu am solo lool lool, naan am na njëriñ. Lan ngay tàggatoo ak li nga xamante ne mooy mbokku internet Actubuzz yi?
Waaw, tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal yéen tamit.